Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Naa sax diggante Dior Dieye ak Antoine tas na ndax problème yi ni mu baree te takkarnaase ci boppu Antoine Diome ndax Dior Dieye dama ko dégg côté boobu, maanaam côté sëy bi boobu wóoruma, mais li ma wóor te wóor mooy Dior Dieye ba ay conversation am naa leen. Xam nga ñoom yenn saa dañuy defe ne bandi nañu te bandiwuñu, ñi ñu ko seqal ñoo leen gën a muus. Dior Diagne, Dior Diagne, baal leen, pas Dior Dieye, Dior Diagne, Dior Diagne, jéggal leen ma. Waaw, dama jaawale Dior Diagne ak Dior Dieye, jéggal leen ma. Dior Diagne, Dior Diagne avocat, voilà, Dior Diagne, ah, baal leen, Dior Diagne moom dafa luubal lu bare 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 ci alal boobu 600 millions yi. Ba tey Marilo moom mi ngi ci kaso bi. Léegi ñoom Marilo, pour ñu mën koo rëccal sax, dañ koy attaqué loo doomu sénégalais yi nekk ci biir kaso bi foofu camp pénal, muy jox jigéen ñi problème. Te moom Dior Diagne sax dégg naa attekaay bi jox nañu gaa yooyu dëgg ba xaalis ba lu bari mi ngi ci loxo Dior Diagne, waaye daf ko bañ a joxe. Dior Diagne dafa bañ a delloo doomu aadama yooyu seen xaalis, parce que en fait ñooñu li ñu wax mooy ñu ne bi ñuy def contrat yooyu te Dior Diagne doon ko gérer, keroog bi Macky Sall annoncé ne du def troisième mandat, ci la Dior Diagne jàpp xaalisu jàmbur yëpp. Daanaka nee nañu avant loolu ñu ngi doon jëflanteeg ñoom, ñuy joxe fii di joxe fële, di joxe fii di joxe fële, waaye keroog bi Macky Sall nee du defati troisième mandat, Dior Diagne xaalis yi mu yoroon yëpp daf ko jàpp. Donc maa ngi ak ay décharge, maa ngi ak ay conversation, loolu yëpp incha allahu dinañ ko indi. Voilà, dinañ ko indi pour sénégalais yi am ko incha allah. Mais pour tey, c'est pour encore ma reflécher waat seen mémoire. Amadou Ba mii di premier ministre Sénégal, démb ci guddi def nañ ko ci live bi. Maanaam li mu jël ci ay néegu hôtel, 27 suites. Suite mooy néegu hôtel yi gën a cher ci néegu hôtel yi. Jël na benn suite présidentielle, moom déjà président la te nekkagul président, donc jël na benn suite boo xam ne président yi rek ñoo fa war a nekk, ak mu jël yeneen suite yoo xam ne comme pour ministre mi la ak ñoomin seen. Voilà, donc Amadou Ba li mu jël 27 suites, dont une suite présidentielle, une suite présidentielle, 19 juniors et 7 chambres de luxe. La suite présidentielle, c'est à 9000 euros, maanaam 9000 euros lay jar guddi gu nekk. Voilà, une suite junior mooy suite yu ndaw yi, 2800, 3800 euros lay jar suite bu ne. Chambre de luxe bi 1500 euros lay jar chambre bu ne, luy totaliser presque 450 000 euros la Amadou Ba fay pour hôtel. Voilà, bi mu paree loolu nag, moom Amadou Ba, ginnaaw ba mu defee loolu, dem na signal ña nga xam ne ñoom ñooy français yi ay accord, parce que ministre la, bu leen fàtte moom mooy premier ministre Sénégal. Dem na leen signer lépp lu ñu bëgg, signer na leen ko. Bëgg rek France jàppale ko, dimbali ko, jël réew mi teg ko ci loxoom, comme ni Macky Sall jaayee woon ngorom ak waa France. Mu ne waa France nag, boo leen ma ko defalee, loo leen ma laaj ma jox leen. Sénégal masiba boobu la ñu jànkonteel, masiba naaru laay boobu la ñu jànkonteel. Masiba naaru laay bi ñu jànkonteel mooy Amadou Ba dem na signé na ay accord am ak France. Du samay wax de, dem leen xooli moom ay waxam. Signé na accord yi ak France, yóbbaale Mansour Faye, ministre infrastructure Sénégal, yóbbaale Doudou Ka ak ñoomin seen, dem signel France li nga xam ne moom mooy ay accord, ba pare promettre ne buñ ko joxee réew mi, xam naa y a de beaux jours à venir. Comment se fait-il que Sénégal, bu ñu toogee di xaar ay élection présidentielle, moom maintenant Amadou Ba mu puukare mi jël ay mbokkam rek nag yóbbaale? Déglu leen, mi ngi nii.
Salmina no moƴƴi Samba Koyta.
Amadou Seydi Sall, mi yii aussi Kadia.
Wallahi balam gorko Amadou Ba Seydi Ba.
Onon fof mi salmini mon, mi juuroo mon, sabu ko hannde ko ndenɗen ko, ko onon liggi, onon gonno ɗo Hannde so Talata Hori wawi darade, wi ko min jogii DSE, woni wonnoɓe ɗo hanki e janggi.
Seydi Ba.
O bonnani ko ni tan aduna yarata.
Voilà, kooku Amadou Ba la ba léegi, moom moo nekk ni ba léegi ak ay mbokkam. Yàlla may na leen, sénégalais Paris yi lay waxal, Yàlla may na leen opportunité. Opportunité bi li américains yi di wax, it comes once in a lifetime. Benn yoon dans ta séjour de vie lay ñëw, benn yoon ngay am opportunité yu mel nii dans la vie, benn yoon. C'est pas des opportunités qui viennent chaque jour. Donc ku toog fii nga xaar yaakaar ne lii jox nañ la ko ñëw na dina ñëwaat te dina facile, tu te trompes. Opportunité bi benn yoon ngeen koy amaat seen ngiiru bakkan, mooy Amadou Ba à Paris, ngeen mën a dem jàkkaarloo ak moom face à face, wax ak moom mu dégg leen, mu wax ngeen dégg. Am ngeen opportunité bi, mi ngi nii. Bu leen rawee wallahi dina dagg. Opportunité bi benn yoon lay am ci dund bi. Moom Amadou Ba nee na meeting d'investiture lay def dans la diaspora. Boo leen toogee nag seen biir kër yi, bàyyi Amadou Ba dem toogi ci benn terrain bu ndaw, na dajale sax 10 nit, filmer ko, yuuxu, kenn ñëwul, kenn contré wu ko. Vous connaissez ce qui va se passer? Déjà France boobu mu jógee Élysée, dañuy ne ah, il est bien aimé dans son pays, parce que Macky Sall bu fi ñëwee da ngeen koy yuuxu, waaye Amadou Ba ba mu ñëwee vous restez chez vous et vous dormez. Donc il est bien aimé et bien respecté. Ne faites pas cette erreur. Bu leen def erreur boobu. Boo leen defee erreur boobu, billahi wallahi tallahi di ngeen matt seen baaraam yi dagg ko. Maa ngi ñaan toute la délégation française, yéen ñëpp ngeen jóg, ngeen won waa Élysée que d'accord leen ak ñoom ci dara, parce que Amadou Ba mi boo leen sàgganee ba mu am benn meetingu investiture rek mën a won adduna bi ne moom mën naa dem France te dara du yëngu, day am fit, day am fit de. Da ngeen koy may fit de. Bu leen may dof bi fit de. Gis nga kii, boo leen ko mayee fit, il est plus dangereux que Macky Sall, parce que bu leen fàtte ne moom moo ëpp Macky Sall xaalis, moo ko ëppoon bi Macky di nekk président. Kii moo ko ëpp xaalis ci li mu sàcc. Amadou Ba li mu luubal ci suuf, diggante suuf ak alal ak yeneen ci Sénégal, kenn xamul lu mu toll. Donc boo leen sàgganee ba Amadou Ba mii romb leen, dina am problème. Bu loolu amee nag, kenn bu mu mere kenn, mere leen dong seen bopp. Dama koy wax pour mu leer. Bu loolu amee, kenn bu mu mere benn doomu aadama, mere leen dong seen bopp. Lii laa am lu ma leen wax. Donc encore une fois, meetingu Amadou Ba bi suba la, suba à 15 heures la koy am. Mi ngi koy amee Arena Teddy Riner, Arène Teddy Riner, Arena Teddy Riner, n'est-ce pas? Mi ngi nekk 103 avenue Rek Redoute, avenue Redoute, 103 avenue Redoute. Mi ngi nekk Asnières, Asnières la nekk. Donc train ligne 13 moo fay dem, train ligne 13 moom mooy dem foofu. Sénégalais yéen ñëpp am ngeen ci droit ngeen dem. Amadou Ba dégg leen. Boo leen defee erreur, erreur boobu ça nous coûtera cher. Ñu ngi fooye xaalisu nit ñi, ñu ngi fooye carte d'identité nit ñi, ñu ngi rey doomu sénégalais yi, ñu ngi yàq réew mi, ñu ngi def du n'importe quoi. Dem leen ngeen yëgal leen ko, dem leen ñu dégg leen, dem leen ñu gis leen, dem leen ñu xam ne d'accordu leen ak ñoom.
Mais pour toog seen biir kër yi rek après jooy ne voilà injustice lañ ma teg wala nangam, injustice buñ la ko tegee, boo gisee foo mën a ñaxtoo sa injustice, da nga koy def. Voilà, so génn leen de. Boo leen génnul, di ngeen décevoir waa Sénégal, ngeen décevoir ñu ñun, ngeen décevoir diaspora bi yëpp, parce que opportunité ngeen am. Te man promettre naa leen ne bis bu Amadou Ba ne woon càpp fii ci Amérique, ragal naa ne day dem Sénégal rek, boo moytuwul mu ne moom delloo na présidence bi, dootul cee dugg, parce que li mu gis fële Amérique moom mënul continuer noonu sa vie. Gars yi, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.